Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte ak seen émission gëstu. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek suñu njëlbeenu wax, émission gëstu tey dafa ñëw Thiès, fii ci Mbourkat. Gis ngeen léegi nii li ñu waxtaan ak sëñ bi ba mu ñu dalalee ci biir këram, lépp ci xam-xam la. Gëstu noonu lay demee saa su nekk. Waaye sëñ bi dafa wax ci biir waxam lu am solo loo xam ne moo jaaxal sénégalais yépp, te nee na tey jii ku gis lii rek li nga sa di nga mucc ci li nga xam ne mooy mbas mi nga xam ne ñëpp a tiit fu mu ne nii, mu nekk troisième vague coronavirus bi. Sëñ bi, li nga wax dafa yéeme. Man mi toog sax, bi ma ko waxee daf ma yéem. Le fait nga ne ku gis lii rek amaana jàngoro bi dina la daw.
Alhamdulilah, ñu ngi santat Yàlla bu baax. Waa Dakar Live dañu wax ne Sénégal réew mu am solo la ci wàllu connaissance. Dafa am ay mag ñu baax yi fi sanc, bàyyi fi ay xam-xam. Xam-xam yooyu ne du naxasaay xam-xam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko fi indi pour njëriñ askanam. Moo waral tey l'islam toll fi mu toll. Xam-xam yi fi mag ñi bàyyi woon ba tey mu ngi fi. Lii ma joxe tey, man ak Yàlla ñoo ne boo waxee dëgg da ngay dee, boo fenee da ngay dee, boo jubee da ngay dee, boo dëngee da ngay dee. Lii ma joxe man tey jii, sama diggante ak sama Yàlla, Yàlla man la asbram, te Yàlla rek mooy Yàlla, te Yàlla moo ne fa ayna ma tuwalu fa samma wajhullah innal amra bi amrillahi. Jëfluwaay jubluwaay yëpp Yàlla la. Jubluwaay Yàlla nag ci lañ tibbee lii ci Alquran, muy ismu, maanaam ismu jalaal ak ismu bi nga xam ne mooy ismu fatxu. Moom laa tëgg nii. Wax dëgg Yàlla, Yàlla jox ma ci ndigal, ma ci doon def lu yéeme, am ci ay résultats yu bëri, ba Yàlla wan ma rawaan, dikkal ma man ne ma lii de boo ko wanee ku ci teg bëtam, incha Allahu rabbi, ku ci teg bëtam lii ma wax nii, Yàlla na la maanaam musal ci feebaru mbas bi nga xam ne Moo am ci muy coronavirus.
mooy corona. Macha Allah.
Ku si Yàlla nar a dimbale ba ci feebar yeneen yu sew sewaan yi, ku ci xool lii ma gis nii rek, Yàlla mën na la muccal ci kattan ak suñ borom. Feebar moom ci sa at sa àddina du la dal, ci mbas du la rey mukk. Feebar bon la lal dina la amul li may wax.
Mbokk yi, mbir maa ngi noonu, kon ngeen profité gis ko rek. Gis ngeen seex bi li mu wax mooy ne képp ku ci teg sa bët rek, amaana Yàlla dina la dimbale nga moytu ci jàngoro yi nga xam ne moo nekk si askan sunu gaal, rawatina coronavirus bi nga xam ne moo lëmbee àdduna wërngal këpp, ndax mu ngi rey fu mu ne nii ndaw ñi bu baax a baax a baax a baax. Gars yi nag xool leen seen bët. Waa sëñ bi, man li ma jaaxal muy mbir mi bëri na, xanaa lii weerum Yàlla nga ko bind?
Waaw, xam nga xam-xam bu la ñettalee, ndax xam nga jamono Sénégal fi mu toll, xam-xam dafa commencé réer. Il fallait ñuy indi ay xam-xam di wan nit ñi ne xam-xam am na.
Am na.
Ndax Sénégal médiocrité dafa bëri léegi Sénégal.
C'est vrai.
Parce que tubaab mooy wax naan une parole est relative. La relativité des paroles da dem ba wax mën nga ci dolli, waaye wax mën nga kaa gëm.
Mën ko gëm.
Parce que une parole est relative. Léegi loolu am ci àddina ba nga xam ne ndaw yi léegi dara yitteelootu leen lu dul xëy rek di yàq, di wax ay waxu ñàkk caaxaan, ay wax yu baaxul, wax yu la amul benn njëriñ, ba Sénégal yi adopté loolu seen biir xol. Asbiran fa jóg ngir xeex loolu, te xam ne Sénégal ay mag ñu baax, du ma tudd du ma lim, bëri nañ ñoo fi sanc ba Sénégal fait partie des pays des musulmans. Les 95% des musulmans ñoo nekk ci réew mi. Kon réew mi duñ nangu ay féticheur wala ay góor jigéen wala ay waxu yu bon di yàq, ba ay wax yu bon dem ba fu mu toll nii jamono ji boo waxul lu bon rek yow kenn du la seetaan.
Bokkoo.
Asbara dafa jóg ngir xeex loolu, indi xam-xam yu wër, di wax lu leer ci seet, ñëpp di si teg seen bët, di wan ni ñëpp ñu teg seen bët. Mission boobu la ma Yàlla indil. Kon relativité bu ma la wax léegi ci parole bi, ku gis ne loo gis lu baax lu bon rek lu baax ak ci ginnaaw, lu baax loolu laa bëgg a indi ci média bi, tas ko ñu xam ne lu baax ak ci, di ko def ci ay preuve, di wan nit ñi ay preuve, di leen wan ay preuve, ñuy teg ay preuve. Te yow xam nga ne lu ma mas a wax depuis média ba léegi nit ñi teg nañ seen bët. Preuve yooyu nag laa nar a continuer incha Allahu di ko wane ci ay maanaam jaxran ci ay mbir, nit ñi di teg seen bët. Te ku ko def gis ko, ku ma seetal gis la, ku ma wan nga gis, ku.
Ku jëflanteeg man sa aju faj.
Sa aajo faju.
Loolu daal moo waral.
Macha Allah.
Man Ass Barhama ma ñëw ci média. Ndax ku ne xam na ne 20 ans maa ngi sëriñ. Teraanga rek bu doon moo tax may wax, du ma génn média. Parce que Yàlla may na ma ko, macha Allah. Kon nag li may def, damaa bëgg suñu Sénégal nekk ci jàmm.
Am na solo.
Lépp nekk ci jàmm. Loolu rek tax may wax ci
Am na solo. Am na solo nga baaxee ko Sénégalais yi. Léegi balaa ñoo gën a dem ci wàllum liggéey bi, bagage yi ma fi gis yëpp ci bureau bi.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ bi, looy seetee?
Waaw, man damay seet ci turu Yàlla. Ndax Yàlla am na 3000 tur yoo xam ne ñu bëri xamuñ ko. Dakar Live, Yàlla am na 3000 tur. Tey sëriñ ñu bëri boo leen laajoon lu xamuñ ko. Yàlla dafa am junni tur yoo xam ne, tur Yàlla yoo xam ne, ndax gis nga yontu Yàlla Suleymaan ba mu jëflanteel jinne ji pour lu faj doomam ji, xanaa xam ne jinne ji mu jëflanteel da ne ko li war a faj sa doom ji ci garab gi la ne, garab gi sa buntu kër gi, jëlal ci xob yi rek nga witti ko, jaxas ko nangam ak nangam nangam, bu xale bi da ko jël rek da ko def rek mu wër. Lu waral loolu, mag ñi nag ñu baax ñi Sénégal ci junne tur yi Yàlla def ci garab yi. Gis nga Kuba, est-ce que xam ne garab gu gis tur Yàlla ngi ci biir? Garab goo gis Yàlla bind ko tur Yàlla ngi ci. Yàlla jël na junney tur def ko ci garab yi ngay gis: acacia, mberbefeur, timbil timbil, sengen, ainsi de suite. Moo limee du jeex. Turu Yàlla yooyu nag da nga koy zikkër boole ko garab yi, jël garab gi. Doo tëb rek dem rek jël, li ma gis gaa yi def léegi, dem rek jël garab, déedéet. Da ngay tudd turu Yàlla bi, tudd turu sant turu garab gi ak sant garab. Garab goo gis am na sant. Léegi nag junne tur yooyu la Yàlla def ci garab yi. Jël malaaka yi ma la njëkk a misaalal ci émission beneen bi, ne la Yàlla am na ay malaaka yi muy àndal. Yàlla jël na benn junney tur jox ko malaaka yooyu. Mën naa ci lim Azrahil, Azrafil, Mikaël, Jibril. Ay malaaka yoo xam ne Yàlla defal na leen junney tur yoo xam ne ñoom it dañ koy jëriñoo, ndax tur Yàlla day mottali jàmm. Gis nga Yàlla amam bi yëpp ci xaalam bi ci këns, ndax këns 77 la. Buggul lu dul moom ñu koy bàyyi xel di ko tudd. Moom Yàlla loolu la bëgg.
Dëgg la.
Julli yeeg, or yeeg, jaamu Yàlla yeeg, asaga yeeg yëpp, Yàlla bëggul lu ñu koy tudd di ko bàyyi xel, di xam ne moom rek mooy Yàlla.
Mooy Yàlla.
Kon turu Yàlla yooyu, xam gi nga xam Yàlla, xam ne doole am na ko te mën na la yeggal fenn fi, ndax la ma wax ci Alxuraan, waskurullaaha zikran kasiiran, moo tax mu jël junne tur yi jox ko ñi nga xam ne ñooy malaaka yi.
Mooy malaaka yi.
Jël diine yu jiitu woon yi.
Am na solo.
Wax naa la ci garab yi junne.
Garab yi.
Wax naa la ci li nga xam ne mooy malaaka yi junne, 2000 gi.
seet gi.
Mu jël nag diine yu jiitu woon def fa bu dee 300 tur. Jëlal Tawreet, Injiil, Zabur, ay diine yoo xam ne la moo jiitu yonent Yàlla Muhammad ci zaahir. Léegi foofu 300, 300, loolu 900. Jëlal 2000 nga bokk ci 900, loolu junne, 2000 900, ñaataa des du 100. Mu jël 99 jox ko yonent Yàlla Muhammad, dencal ko ko. Mooy 99 tur yi nga gis nit ñi di wax fii. 99 yëpp Ass Barhama tënk na ko, téye ko di ci liggéey.
Macha Allah.
Ba tur Yàlla dikkal ko, man tur Yàlla ma dikkal, tur Yàlla moo ma dikkal. Mu jël benn tur bi nag nëbb ko ci ismulaay azam. Ismu bi lu muy bëri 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 at lu muy gudd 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 gudd, nekkul ci tàmbali bi di bismi, newul ci mujjanteel allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, waaye mu ngi ci bismillahi rahmaani rahim. Newul ci rahmi rahmaan rahim la, fan la ne? Ci bismi. Bismi lu muy gudd gudd newul ci miim, newul ci sabi, mu ngi ci baa bi. Baa bi lu muy bëri bëri newul ci lonk bi, waaye mu ngi ci baa bi, point ba ne ci suuf la Yàlla nëbbu tur Yàlla bi. Tur Yàlla boobu Aajo boo am rek Yàlla mën na la ko fajal.
Loolu am na solo. Macha Allah.
Tur Yàlla yooyu nag la as yor di ci faj ay dof.
Macha
Dof dañ koy tëkk tëgg tëgg ba mu dof ba xamul fu Bu ñëwee ma faj ko ci 5 minutes.
ñëwee mu tane.
Te loolu barki démb soxna yaa ngi ni ñoom mooy dégg.
5 minutes.
5 minutes ma tudd turu Yàlla bi ci tur yi, mu dem dox ay soxlaam. Loolu def naa ko, defati ko, defati ko. Avant may dem ci média def naa ko ba dof yi ma faj. Émission Thiès Info, tapé leen ko ngeen gis ko. Dof yi fa duggoon yëpp wax maa leen faj. Lu leer la ci ay Tambacounda, ci ay dëkk, ci ay Tivaouane, fu ne ay dof jóge nañ. Man mii Ass Barhama maa leen faj, te ku dem YouTube tapé da nga koy gis. Jërëjëf.
Macha Allah. Waaw cheikh bi, man li ma gën a xaw a jaaxal mooy table bi.
Waaw.
Paaka. Lee du bopp golo.
Dëgg la, golo la, waaw.
Sunguf, reen.
Macha Allah.
Expliquer ñu benn bu nekk njëriñ bi fii.
Waa, xam nga ci biir turu Yàlla yooyu, tey mu décortiquer leen loo xam ne mosuma ko def ci émission, leeral leen ci maanaam bii yii ngay gis nii. Xam nga Yàlla nee naa la sànq am na 3000 tur. Yàlla dafa amal 300 tur, 300 cër ak 60 cër ak ñett. Jëlal tey xaatim bii ñu wax mu xalas xasali, xaatim bii la ñuy wax mu xalas xasali, mu nekk dilon. Jël ko nga tracé ko. Tracé bii nga koy tracé ci xaatim bi daf dugg, da ngay ñëw rek tracé, daa am nu muy duggee. Dugg gii muy dugg nii nag, da ngay jël baa bi ngay jiital, ndax Yàlla baa la njëkk a amal. Yaa ngi dégg? Baa boobu deux la. Nga jël za nga jiital ko ci biir wa, fii nga jël ta, fii nga jël ta bi, fii nga jël deel deel, fii nga jël jiim, fii nga jël ha. Ha baa ngi nii. Léegi fii ci suuf alif la. Alif boo gis rek un la. Yaa ngi dégg? Li nga xam ne mooy ha bi huit la, jiim bi trois la, bii ci kaw quatre la.
Jëla nag ta bi 9 la, bi 5 la, ha bi 5 la, alif bi 1 la, bi ci des nag mooy 7.
Mooy 7.
Ku baax, lii xaatim la boo xam ne mu xalas xasali lañ koy wax, ndax xam-xam it preuve da ci am solo. Te yow intellectuel nga, journaliste nga, mais intellectuel nga, xam nga li may wax. Xaatim bii nga gis moom la mu xalas xasali. Xaatim bi nag boo xoolee biiru doomu aadama, bopp baa ngi, bopp bi boo ko déchiffré 40 la lay jox.
40.
40 la. Biiru doomu aadama ngi, ñaari loxo yaa ngi. Sànq ci biir émission bee nee naa la doomu aadama ñoo ngi ko bind ci mim adam delum del. Bopp baa ngi nii, ñaari del yaa ngi, tànk yaa ngi. Boo ko jëlee muy Muhammad. Miim deel miim deel muy Muhammad. Léegi Muhammad bii nga gis nii, miim bii ci kaw 40 la. Gis nga boo ko jëlee déchiffré ko ak deel bi ci suuf di 4 ak 1 alif bi 45 la. Jëmmu doomu aadama 45 la.
45 la.
Xoolal tey ni ma ko tracé, baa bi 2 la, za bi 7 la, 2 plus 7 du 9. Yaa ngi dégg? 2 plus 7 égale 9. 9 plus 6 15. 15 bii la Yàlla amalee Hawa. Faru càmmoñ bi la Yàlla amalee Hawa.
Moo ci faru
Ba za wa, 2 plus 7 plus 6 15.
15 lay doon.
Léegi digg-digg doomu aadama bii ci tab yi, tey nit koo xam ne dafa am jafe-jafe, mën nga jël tey ta at waa at waa nga jël bi nga li nga xam ne mooy salaamun qawlan min rabbin rahimin, moo ne ci Yaasin. Nit ku la sonal di la xeex, lii may wax nag lu yéeme la. Da ngay jël salaamun qawlan min rabbin rahimin nga rëdd ko ci xaatim bii ñu wax mu xalas xasali. Boo ko tënkee bind ko salaamun qawlan min rabbin rahimin si ñeenti côté yëpp, da nga koy tënk, jël turu waaj def ko ci xaab yi, turu ki mi koy sonal ci kub bi. Boo ko lëmasee ba mu sew, def ko ci bopp golo bi, nga gas bu mu xur nga suul ko, waa ji dootul waxati.
Su nekkee ci
ku mënta doon du waxati, day noppi. Bopp golo bi boo jëlee li nga xam ne mooy alif bii ci suuf, nga jël alif bi, nga jël alif bi ci maanaam ci turu Yàlla boobu ñuy wax naan yaa mujjudu.
Yaa mujjudu waay.
Mujjudu bi ngay jël nga def ko 99 fois, nga jaxase ko at maanaam li nga xam ne mooy salaamun xawlan min rabbi rahimin, nga tëj mujjudu bi, lem xaatim bi, nga jaxase ko at xaatim boobu at li nga xam ne mooy sëru waa ji, sër bi bu dee jigéen, bu dee góor yërëm, nga takk ko, loo ko wax waa ji def.
Mais ci lépp ci golo gi lañ ko
Lépp ci golo gi la. Nga jël li nga xam ne mooy jabi mim bi, tijji ko, nga jël maanaam turu Yàlla bu ñuy wax yaa salaamu, salaamun boobu noonu, nga jël salaamun xawlan min rabbi rahim ba tey, nga def ko boobu 66 fois, ndax 66 mooy Allahu. Boo ko rëddee nga tëj ko, nga jël xaati bi nga tëj ko. Boo demee di ut ak nit ay dara lu mel ni ay maire élection, boo ko tëjee nga suul ko ci suufu selebe yoon, lépp loo ut yow ay nit yaa ciy raw. Lii def naa ko, defati ko. Nga jël bi nga xam ne nag moo jeex mooy deel bi di 4 at jim bi 3. Xoolal tey li tax mu yéeme mooy da nga jël tey bii 15 la, bii nga gis 15 la, bii 15, 15 plus 15 plus 15 mooy 45, 45 mooy jëmu doomu aadama. Xawaa 15 la, kon aadama 45 la, Xawaa 15 la. Kooku maa ko njëkk a toj ci émission télé ca man a émission Mbaye ak Thiam. Kooku nit ñu bëri koy recopier sax di ko def. Lii man dilon bi maa ko njëkk a toj fii ci Sénégal.
Lépp ci faaru gauche bi lañ ko
Lépp ci faaru gauche ak càmmoñ, sacré doomu aadama ci ba ci rapport sexuel.
45 yi.
Bés dana jot ma leeral ko. Léegi bu ko defee nag yow léegi bu fekkee yow da ngaa jël ci wàllu xeex mu ngi noonu, ci wàllu pouvoir mu ngi foofu, ci wàllu mystique mu ngi noonu, ndax golo moom at xeet gii ñu wax njugub ñooyam.
Njugub.
Ndax njugub at jinne ñooy ay rab yoo xam ne ñoom ñoo gën a ñooy ay mbindeef yu Yàlla bind yoo xam ne ñoom ñoo gën a gudd fan ci lu Yàlla bind.
Njugub ak Ak jinne.
At jinne. Ñoom dañuy dund ay, parce que est-ce que am na njugub day gis règle?
Day gis?
Day gis règle comme nu nit di gisee règle.
Comme jigéen ni muy gisee règle.
Njugub day gis règle. Man Asbra maax loolu.
Ah.
Gis nga njugub foo koo ko fekk ba mu génn àddina, nga rey ko comme ni ma ko reyee nii, man dama koy ut si àll bi. Ba jël njugub bii, nit koo xam ne yow dalaa sonal, bëgg la sonal fit ci maanaam yow sa bopp xamatoo fan la loolu la jëmee, jëlal la nga tibb sa suuf sa rek nga jaxase ko at lii ma lay wax mooy fa jaminahum jam xam, nga tëj ko, nga jël njugub bii jaxase ko fu mu dee, nga jaxase ko moom, nga suul ko, jël turuwaa ji def ko ci jam xam miim ba ne ca jam xam ba jam xam bi boo ko jaxee waa ji bu bàyyiwul lim lay def day génn àddina, dañ koy def ci 7 mètre précal yóbbu ko armée lay suuli ko. Billaahi ku la attaqué ci njugub day génn àddina, ndax njugub Moom problème am njugub mooy njugub dafa am secret Yàlla yoo xam ne bés dina jot bu fi émission man naa ci toj lu tollu 99 ay secret yoo xam ne njugub Boobu ma wax ni may naa ko.
ci biir njugub la nekk.
Waaye nag kuy bëgg leneen loo xam ne mën nga ko indi, boo ñëwee contacter ma wax la leneen loo xam ne ku lay xeex ñëwal. Ba ci wàllu police njugub da cee ay. Te am na loo xam ne bu ñu ko defee ci xab bi ci 5 bi, bu ñu ko déchiffré jël ci salaamul xalom mi rabbi rahim ba tey, boo ko tojee jël njugub boo ko boole ko moom def ko ci néegu waaja ci tagarlal ba, waaji du fa taxaw lu tolloog semaine te génn prison boobu noonu.
Njugub loolu
parce que njugub dafa am ay laaf day naaw. Secret baa ngi foofu. Léegi nag bu ko defee lii ngay gis mooy yaxu tan.
Waaw, yaxu tan.
At maanaam deru sukkoor, sukkoor dafa gaaw.
Sukkoor.
Sukkoor dafa gaaw. Kii yaxu tan la. Kii boo ko jaxasee nii nga jël bii di xaatim boo xam ne bii di turu Yàlla boo xam ne dafa doy waar, mooy mar mooy dun xaaf. Dun xaaf bii boo ko jaxasee ak lii nga xooj ko ci ndox nga sangoo ko, maye naa ko. Lii ku ko jël sangoo ko, ku la liggéey dee.
Da ngay jël yaxu tan bi.
Ak deru sikkoor bi.
Sikoor bi.
Ak marjaan.
Marjaal bi.
Boo ko amul ooma. Ku la liggéey dee dee ci saa si. Ku la attaqué daanu. Boo doon ku ñuy xeex ci koñ ne diw fii lay jaar, boo ko jëlee nga sangoo ko, boo fa jaaree ñëpp dañuy nelaw.
Ñaata fan nga koy sangoo?
Benn yoon rek ngay sangu ci étage fu kawe.
Jeex na.
Bii ku ñëw ma jëflanteeg yow. Mooy boobu. Nga jëlaat li nga xam ne mooy paaka tabaski. Jëlal paaka tabaski yaa ngi nii.
Waaw.
Jigéen yi nga xam ne dañoo nekk jigéen yoo xam ne dañoo ëmb, bëgg li nga xam ne mooy ñoom jigéen yooyu noonu, maanaam jurukaay bu baax ci loo xam ne lu am solo la, te duñ am benn jafe-jafe, ëmb ci ñàkk si maanaam jàmm ak salaam. Paaka bi ngay jël nga boole ko at jaase bi, tàngal ko ba mu tàng nga jaxase ko at lii nga may wax marjaan. Lii mooy marjaan. Jël marjaan ji rek nga jaxase ko ak moom. Boo tàngalee paaka bi jël marjaan def ko juróom, am na tur Yàlla muy àndal, du ma ko wax na gars yi temps yi dañuy xaw a jël sama xam-xam. Boo ko jëlee nga naan ko, dox 100 mètres ñëw toog, da nga am doom te kenn du la opéré.
Te doo sonn.
Doo sonn. Boobu may naa ko. Nga jëlati bii nga xam ne mooy xaatim Suleymaan, moom ngay booleeg saar yii ngay gis, xaatim Suleymaan baa ngi ne ak saar yi. Kii wayn yakkaar laa booleeg ayati kursi yu laqat jaaxu, moom laa jël. Kaaraange gënu koo garaaw, ci wàllu kaaraange lay dox. Moom nga jël ko, nga jël ko ak sunguf si ñuy wax sungufu fuuf. Jël ko nga def ko juróom-ñaari yoon nga sangoo ko. Fuuf, fuuf dafa weex.
Dafa weex.
Tol ni kii boo ko sottee ci kër sax, jinne du fa dugg.
Mooy sunguf fuuf bi.
Fuuf bii dafa am doole. Te ba tey ñu ngi ci turu Yàlla yi nga xam ne moom la Yàlla def ci garab yi.
Te lépp ci Alxuraan.
Lépp ci Alxuraan, génn ci. Ndax mag yii rek lañ yoroon di ci def lu ne. Boobu tamit may naa ko.
Soble bi nag ma def.
Soble bi ci wàllu jigéen ñi nga xam ne dañoo am problème mu seen jëkkër di leen abandonné. Ñooñu ñoom buñ dëkkee ci man, ñoom moom laay boole lii. Kii ngay gis xaatim bu yéema la boo xam ne dañoo dagg miim yi ci li nga xam ne mooy maanaam saaru Alxuraan bi ñuy wax wa samsi wa duhaa. Moom lañ dagg miim yi nii. Buñ ko tëjee lépp miim yi, fépp foo xam ne maanaam miim am na fa, dañ fay tijji dugal fa sa tur ak turu ndaw si. Ci lu baax nag. Boo ko xaree bam kii nga dugal si biir, suul ko foo xam day am ndox. Jigéen bi da lay bëgg. Loo ko wax mu def ko. Mais ci kaw lu baax. Boo ko defee ci loo xam ne yow góor da laa woon ginnaaw sa jëkkër, boo ko defee sax si kaw góor goo xam ne da ngaa mu jox la, boo ko jóglee muy sedd chaque jour, lu mu liggéey teg ko sa loxo.
Ci lu baax daal.
Ci lu baax, boo ñëwee Alxuraan defal la ko. Beneen bi nag mooy bii feeñ nag ci
Parce que borom soble bi am na, amoon na borom soble de, sëriñ si am na borom soble de.
Waaw, mais na ñëw ma jàngal ko Xam-xam am naa si 3000 secret yoo xam ne xoolal sa biir néeg bi nga xool lépp ay xam-xamu soble la.
soble. Soble bi lépp si la ne. Macha Allah.
Te ba tey génnee guma sax 1% sama xam-xam.
Xam naa ne soble bëri na xam-xam, soble bi moom.
Bëri na ay secret yoo xam ne ci wàllu nopp. Moom Yàlla lii ñuy wax mooy lay wax timil timil.
Timit timit.
Kii mooy mbaalu maam Yàlla.
Waaw.
Kii dafa baax ci wàllu bayre.
Timit timit moom moo nekk
at mbaalu maam Yàlla moom la ñuy boole at lii nga xam ne mooy maanaam fooru ndënd gi nii. Kii artiste Bu yàqu mu ngi nii.
Fooru ndënd bu yàqu.
Moom la ñuy boole nii ak timit timit. Timit timit garab buy original am, gisuma lu ko mën ci bayre.
Yaa ngi joxe ay secret de.
Non, maa ngi koy joxe, maye naa ko ndax vraiment tey moom dafa am lu bees lu am. Bii na boo ko jëlee moom ngay jaxase at bii nii nga xam ne moom mooy Yaasin bii. Moom laa ubbi miim yi nii, gis nga.
Waaw.
Ubbi miim yëpp, dugal sa tur, sa tur yaay. Bu ñu la ko joxee nga sangoo ko, nga jaxase ko maam li nga xam ne mooy suufu xorondam. Sangoo ko juróom-ñaari fan Yàlla bind. Coow da lay topp ba boo matul, boo amul tuuti gàllaaj, amaana ci prison bi ngay mujjee. Mais boo ñëwee man dama lay aar pare.
Mais beere bi dina am ànd ak kaaraange boo
Kaaraange waa laay nga def su sof la ko nga dem. Bii nga gis ni, lii nga gis ni këriñ la. Këriñ dafa am secret ci toj liggéey.
Ci toj liggéey.
Boo xam ne man maa ngi koy def ci lii nga xam ne mooy béjjën boo xam ne ci dëj la ne.
Ci?
Dëj, maanaam nit kuñ dëjal. Béjjënam mu ngi nii. Këriñ gi laay def juróom-ñaari toj-toj.
Ma jaxase ko moom, moom laay jaxase lii nga gis mooy aati kursi mim yo laa ubbi nii. Boo ko jaxasee jox la nga sangoo ko, musluwaay, cat du la jàpp, làmmiñ du la jàpp, lu bon du la jàpp. Te wax dëgg Yàlla nag, lii moom Amatul luñ ciy wax.
Secret yi bëri na.
Moo ne woon tey di ko wax fii ba 50 ans du jeex, te xam-xam yi du mës a jeex.
Moom fii liñ fi gis yëpp. Na nit ñi ñëw rek.
Li ma waxagum ci média, 1% ci li ma xam la. Te boo duggoon si néeg bay gën a waaru. Wax dëgg Yàlla, sëriñ si moom, non, maay seen xalifa quoi. Loolu la Yàlla dogal te nit ñi ñoo ko wax. Actuellement li may def ci preuve, kenn defu ko ci sëriñ, te 7 mois laa ko def. 20 ans def naa ko avant may def sëriñ. Dugg naa sëriñ, lu ma wax lu ma sax am na. Te sëriñ yëpp ñoo ngi mujj di ma oo man. Sëriñ yi, maay sëriñ, man maay sëriñ sëriñ yi. Sëriñ def média.
Yow yaay Sëriñ sëriñ yi.
Maay sëriñu sëriñ yi def média.
Macha Allah.
Dañ may woo, ma leen di ñaanal Yàlla. Te bii koo def am musluwaay, am kaaraange, cat ak làmmiñ du la dugg. Loo koy boole galax ndeku suba teel boo xam ne yow yaa koy galax ndeko, fekk ne waxagoo kenn ko def, maanaam cat ak làmmiñ noonu la lay bàyyi.
Macha Allah. Cheikh bi, secret yi bëri na lool te xam naa duñ mën a wax lépp.
Dëgg la.
Parce que ku am soxla tamit na ñëw contacter numéro bi, su ko defee mu jëflanteeg yow.
Waaw, mais balaa may defal daal nit nag, dama lay seetal. Waaw, dama lay seetal. Seet bi nag moom mooy jiitu, ndax seet bi wax nga ko léegi, laaj nga ko ne nan ngay seetee.
Moom laa bëggoon ñu ñëwaat Waaw.
Man damay seet ci turu Yàlla, mais ci loxo laa koy xamee.
Maanaam sa loxo daal.
Te ku baax, man maa sëriñ boo xam ne lu ma la mas a wax depuis Feeling Dakar laa commencé en 2020 ba léegi, li ma fa waxoon ba léegi nit ñaa ngi si teg seen bët, te seet rek laa ko am. Man est-ce que xam ne nit mën na liggéey liggéey ci turu Yàlla ba turu Yàlla di ko xamal lu war a am suba gannaaw Jinne dina ko def.
Lu am suba. Parce que gis nañ nga def sa benn sortie di wax ci affaire Fédération sénégalaise de football bi, te gis nañ am na ku ci jot a ñàkk bakkanam.
Macha Allah, loolu wax naa ko ci fi ñuy wax Dakar Instant. Maa ne woon ne Cheikh Asbram moo taxaw ne am na kuy génn àddina ci affrontement buy am ci diggante affaire sport. Maa ko waxoon. Mais Sénégal dañ ma amee njukkal man Dakar Live. Sénégal man dañ ma amee njukkal man, lu ma mos a wax teg nañ seen bët, ba ci bu mujj bi rek Grand Théâtre bi waxoon naa. Décès bii xale bu jigéen bii waxoon naa ko.
Waay waay.
Waxoon naa ko. Man maa waxoon ne am na affrontement buy am ci diggante maanaam ñi nga xam ne ay sportif lañ ci affaire fédération de football. Te fédération de football boobu am naa ci ay misaal man sama bopp yoo xam ne ci maanaam compétition bi ñu jëm nii, man Yàlla man wan na ma kan mooy gagné.
Coupe d'Afrique bi quoi.
Am naa ci Coupe d'Afrique bi ak fédération loolu yëpp incha Allah, comme ñoo ngi ci Sénégal, te man Sénégal la, lu ne Sénégal daf may ñor, dinaa ci indi yeneen révélation yoo xam ne nit ñi nañ ko gis.
ak élection yi
Te li mu ne daf ki léegi dese waajur ngay gis noonu, man dama ko waxoon, leeral ko Dakar Instant ba mu leer. Te loolu ni mu ko waxee noonu la demee, parce que décès boo xam ne décès sur place na décès ci
Buuxante la, après am malaise.
Buuxante loolu, après malaise bi day mujj lu ni laa ko waxee woon. Kon Sénégal nañ xam ne borom xam-xam yaa ngi fi. Bu ñuy def lu bon rek, am na ñoo xam ne ñoo ngi def lu baax. Te loolu macha Allah maa ngi koy gërëmee Yàlla suñu borom. Du naagu ndax du puukarewu, Yàlla rek laay xam ne moo may, Yàlla moom may sotti, Yàlla moo ko def ci man, may jëloo. Te li ma ko may mooy jub, jubal, dëggu, du ma mooy Yàlla, du ma Yàlla. C'est le seul marabout moo sa taxaw tey fii Sénégal ne mosuma mooy Yàlla. Jigéen moo sa taxaw ne mooy naa Yàlla, mooy naa at moom Yàlla. Ñëwal jàkkaarloo si Asbram nga wax yow sa tur, man mosuma mooy suñ borom benn yoon. Kon mën naa ñaan nag mu nangu. Mosuma mooy Yàlla, mosuma njaal, Mosuma def lu bon.
Macha Allah.
Jigéen bu ko mos a wax na ñëw taxaw man ak moom ñu jàmballo. Te benn sëriñ dafa mos a taxaw ne sëriñ bi, sëriñ bu la gën a man ñaan ci sëriñ bi mooy sëriñ boo xam ne moo mosoo mooy Yàlla. Même boobu mooy Yàlla ci dëkk nga njaalo fa, boo demee ci dëkk boo masta mooy Yàlla, boo fa ñaanee Yàlla, Yàlla mën a fa nangu. Mais dëkk ba nga mooy Yàlla moom mënoo faa ñaan Yàlla. Loolu mooy révélation mooy joxe. Beneen mooy wax dëgg Yàlla, sëriñ yi wax dëgg Yàlla xam nañ ne man am na lu ma Yàlla may, parce que sëriñ yi ñoom dañuy jokkalante ak man, ñu ci bëri di root ci fii ci kër gii.
Lan mooy sëriñ si génn si internet?
Ñu ci bëri dañuy root ci fii ci kër gi.
Ku ci mel ni kan?
Donc parce que bëri nañ.
Da nga leen suturaal.
Tur jàmm du weer nit. Parce que weer nit baaxul. Mais sëriñ yi bëri dañ may woo, dama leen defal ay ñaan ñoom seen biir. Loolu wax na wax ma ngir puuk réew, dama wax ngir sant Yàlla.
Dañuy ñëw di root si fii.
Di root si fii, ndax fii kër gii xam nga ne géeju leer a fi ne. Xoolal néeg boobu, gis nga ko fi ko.
Gis nañ ko, waaw.
Lépp xam-xam la. Ba xam-xam jotee maa ngi gërëm ci Ousmane Ndaw, daf ma jàngal xam-xam boo ma ko mu ne ma tund Saalum bi yëpp ba Siin gisuma ko la dàq asaraar. Demal nga toog ba sa bés jot. 20 ans toog naa ko di oote bu noppiloo ma. Ousmane Ndaw na bul wax. Ba mu jotee dama waxal Asbram, waxal, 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 ñetti yoon ma wax. Première sortie moo ma si def, dama ko def rek mu ne boom ci àddina bi. Te tey Asbram mu ngi jëriñ àddina bi yëpp ba fu mu toll nii. Am nañu jël ay responsabilités fii ci réew mi tey ak bitim réew, nar ma jël yóbbu ma ci beneen réew.
Téye ma foofu, mais du ma ko nangu ndax Sénégalais laa, fii laay toog di jëriñ nit ñi. Jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh bi, li nga décortiquer fii, wax ko ci xam-xam, waaye révélation yi nga jot a wax bëri na trop. Waaye nag actualité aussi tamit dañuy may souvent ñu waxtaanee, parce que yéen ay porteurs de voix ngeen, rawatina ñu ñëw Thiès. Bu ñu ñëwee Thiès, As Barham ñëpp a ko xam, ndax wax nga ko léegi say njëlbéen wax, bokk nga ci kilifa yi nga xam ne fu mu ne nii ràññee nañ leen ci wàllu ñaan. Waaye yemoo ci loolu képp, yaa ngi dimbale ay doomi aadama. Ñu gis benn loo xam ne tamit neexul ci xol, ñun ñëpp ay jullit lañ, waaye tamit réewu jàmm la. Koo xam ne yàgg na di bëggal Sénégalais yi, nekk doomu Thiès, di ki nga xam ne mooy Baye Fall, bokk ci groupe Soleil Levant, bokkoon ci théâtre bi tudd Wiri Wiri. Ñu gis ne bu ay bëtam dafa sëngeem. Sëñ bi, lan ngay jot a ñaax ci loolu ak tamit loo xam ne mun nga cee waxtaanee?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne njëkk man instant bi mën naa wax ne waa Saloum laa, Kaolack laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Mais actuellement Thiès laa samp samay kër. Lu mag ñeenti ay kër yi ma am yu gën a mag ci sama kër yi, Thiès la nekkoon. Taalibe yi ëpp ci sama taalibe yi ci dëkk bi. Kon man Thiès lu fi bëri yitteel na ma. Kon li may wax ci Baye Fall boobu, lu jiitu maa ngi koy ñaanal Yàlla, maanaam Yàlla jàppale ko ci zaahir, lu mu bëgg ci wàllu faju bëtam yooyu Yàlla defal ko. Waaye waxal dëgg donte dañ lay rey. Baye Fall, nañ xam ne man xool naa mbir, parce que man yaram sénégalais laa. Lu xew dama ci xool ba pare. Parce que man du ma tëb rek di wax, ndax toujours Yàlla dama may ndam. Man du ma tëb rek wax ci loo xam ne gëstu ma ko ci xam-xam ba pare. Mais Baye Fall moom ci boppam, maanaam gumbewul à 100%. Sama xam-xam wan na ma Baye Fall gumbewul à 100%. Baye Fall am na lu ko dal yoo xam ne ñu bëri dal na leen ci dëkk bi, ñoo ngi dox vière la ñuy takk di koy waxuma nag ngir yàq dara. Mais lii ma wax man As Barham, dama wax ne Baye Fall ci boppam nañ ko dimbale, Yàlla suturaal ko, génneel ko ci li ko dal. Mën na wax ne myope, mën na wax ne cataracte, xeet yooyu la ma Yàlla wan ne moo ko dal. Feebar la comme yeneen feebar yi, comme tey di ngay doxee nii rek sa tànk dam.
Maanaam waaye gumbawul à 100.
Gumbawul, Baye Fall gumbawul. Lii Yàlla moom ma ko wante lii ma wax moom Baye Fall boole ne ma ci moom laaj ko. Ne leen nee na dëgg la, gumboo ma à 100%, dafa myope wala mu cataracte. Lii Yàlla wan na ma ko. Léegi nag nit ku ne nag sa jàngoro fu mu la toll rek foofu nga mën a waxee. Man d'accord naa ci lu mu def, parce que amaana myope bi wala cataracte bi sonal na ko. Bugg na moom ku ko dimbale mu bàyyi mu génn ci moom, ndax mu am à 100% vision comme ñëpp. Ndax globe éclair yi nga xam ne ñoo ne ci bopp ak sensation perdue yi toujours dañuy defante ay va et vient. Ndax boo xoolee doomu aadama dafa am 16 000 nokki par bés. Nokki yooyu dafa ànd sensation perdue ak récepteur périphérique yi. Cerveau moo leen di jox. Boo xoolee gis nga diggante dem ak dikk boobu ngay gis noonu, contenant ak contenu lañ koy wax. Parfois da ngay gis bët bi bu flamme bi demee rek, sensation bi ni muy joxee du bëri. Moo tax bët bi parfois da ngay gis day leeral mu yàgg bi ba nga gis ñii seen benn bët bi day baax, bii du baax.
Benn bi fulu.
Loolu sensation perdue ak récepteur périphérique ni ñuy joxee ak cerveau bi leen di jox mooy doon toujours maanaam lu manqué, impuissance. Comme nu góor di amee impuissance. Te loolu yëpp day wane ne nit ñi nañ bàyyi xel ci siiw te amoo gàllaaj. Nañ bàyyi xel, man damay toujours damay wax nañ bàyyi siiwal sa bopp te amoo gàllaaj, amoo wéeruwaay. Lancé boobu laa koy wax. Waxuma nag ne dañ ko liggéey, waxuma loolu. Dama ne Baye Fall.
Mais da nga koy conseillé daal.
Dama koy conseillé, ndax nit bu fekkee yaa ngi nekk ci média wala ci wàllu ay wàllu siiw, defarul sa bopp. Parce que yëpp ay xeetu nattu Yàlla la. Mën naa ne cataracte la wala, mais ci kaw biir feebar bi nattu Yàlla amaale na ci.
Cat mun na cee bokk.
Catan ci nattu Yàlla ci, mais du liggéey buñ ko def. Waaye nag bu ñëwee ci man, man volonté wu naa, man As Barhama Mën naa ci dara.
pour faj. Macha Allah.
Waaw, mën naa ci dara. Waxuma à 100% bëri dana baax lépp lépp, mais mën naa ko yóbbu ci fu gën a leer fa mu nekk. Man As Barhama wax loolu.
Te gis bi dina mën a Ci gratuit.
Dina gën a leer, dina gën a baax. Am naa secret boobu, secret boobu maa ngi koy def ci garab bu ñuy wax dammaan. Dammaan, yor naa garab bu tudd dammaan. Garab gu am naa secret boo xam ne bu koy sëlmoo lu bëri bët yi day leer.
Ci Yàlla tax tamit.
Te Yàlla tax rek, du ma ko fay ko benn dërëm, ma ooyee ma faj ko te Yàlla
Am na solo parce que Sénégal ñëpp a ngi jaaxle fu mu ne nii di ko.
Très bien, macha Allah. Beneen mooy saa neex, maa ngi koy lancé benn message. Gis nga àddina, couleur dafa am solo. Couleur dafa am solo, cosaanab nit dafa am solo, te nit ku baax dafa war a sàmm digganteem ak Yàllaam ak démb. Fii ku fi siiw wala ku fi baaxle wala ku fi tekki rek dañ laa boot. Man Cheikh Ousmane Ndaw moo ma jàngal xam-xam. Fu ma wax, fu ma tudd wax.
Bu Ndoukoumane.
Moo ma jàngal asaraar ba ma mokkal. Tey moo demee ba jël Ousmane Ndaw di ko xeeb wala dara, loolu baaxul. Waxuma daa xeeb Baye Fall, mais na bàyyi xel ne doomu aadama lu Yàlla bind ci ko, doomu aadama mooy xalifaam. Na ko jàppale te Yàlla tax. Bu mu ci ut dara. Na def te xam naa saa neex ci ay waxam, ay jëf, nit ku dëggu la, nit ku jub la, nit ku baax la. Na ko jàppale te Yàlla tax rek. Sans condition. Te Sénégal dama gis benn mbir yu fi xew léegi. Mais lu ñuy wax rek di ci werante, wax ay kii, yàqante ay der fii, loolu dañ ko war a dakkal ci réew mi. Réew mii mooy réewu Cheikh Ahmadou Bamba. Nga xam ne moom dañ koo tooñ, yóbbu ko ci géej gi, def ko lu ne, ba mu dikkee dana baal naa ñëpp. Bu ko neexoon fayu. Réew mi réewu jullit la, réewu Sidi Alaaji Malick la, réew mi maam Alaaji Abdoulaye Niass la. Réew mi réew mu baax la, nit ñi dañu war di defalante, di def ay nax siya, Dimbalante, di wax lu baax.
Di waxante lu baax.
Boo gisee leen nit lu bon sax, mën nga ko oo ndànk ngeen waxtaan sans mu dem ci média. Mais Sénégal habitude moo fi gis léegi, il faut ñu wax ko, te yàgg naa di ko wax. Depuis Feeling Dakar maa ngi koy wax. Habitude Sénégal dafa commencé léegi di réer. Nit ñi léegi amatuñ sutura, amatuñ ngor, weerante, wax ju bon, wax ju yàqu, loolu dafa war a dakk ci réew mi. Te wax dëgg Yàlla, man Ass Barhama ñaawlu naa ko, mosoon Sénégal ñu doog bokk, ndax réew mi réew xam-xam la, réew connaissance la, réew mu am solo la. Loolu daal la amoon lu may wax ci ñooñ.
Macha Allah, Cheikh bi, message bi jàll na, te tamit aussi Baye Fall wala waa kër Baye Fall dinañ ko dégg. Amaana bu ñëwee fii, comme ni nga wax, di nga ko defal te Yàlla tax. Lii mooy Sénégal, jàmm rek moo fi sax. Cheikh bi, da nga wax lu am solo sa wàllum seet, te tout le temps si say émission booy jeexal di nga am loo xam ne da nga koy baaxee Sénégalais, surtout waay, surtout nag tolluwaay réew mi. Cheikh bi, fi réew mi toll, lan nga gisal suñu réew mi?
Alhamdulilah, ñu santaat Yàlla beneen yoon, di wax ne wax dëgg Yàlla, inal amra bi amrillahi, Yàlla rek moo feeñ feeñu waayam yi di waxee ci sama jëmm. Ass Barhama aali mi def yëpp, lépp Yàlla la. Te xam naa ne Yàlla rek mooy kën, te kën 77 la. Kun fayakun Yàlla, bu ko Yàlla joxee maqaama nit, sell ak sell la ak gëm Yàlla, ndax boo ragalee Yàlla te muy dëgg ci yow rek, Yàlla fekk la fa nga jox la xam-xam. Sikk amul le borom xam-xam yëpp gis nañ loolu, mu ngi ci Alxuraan. Kon ni Ass Barhama li muy wax ak li muy def yëpp, bu kenn jaaxle naan lii la wala laa la, Yàlla la. Yàlla boobu di ma jox nag, maa ngi koy gërëm di wax ne réew mi nañ sàkkaat sarax, ndax gisoon naa dese bii. Yii may wax nag du lu may wax pour am ci alal wala dara, Yàlla moom ma koy wan. Géej gi nii fan yi di nga gisaat ay xale yi ci labaan.
Ci géej gi.
Géej gi waa fan yi gis naa dese lu tolloog juróomi personnes yoo xam ne danañ dee ci géej gi. Mais diggante bi ma ko gis moo ngi nekk ci Géejawaay, géeju Géejawaay bi, Malika bi, ak ba ca fond ba noonu ba biir Cambérène.
Cambérène bi.
Gis naa fa cinq décès.
Te ci ñoom ci ndox mi la.
Si yëpp ci biir weer bi, maanaam weer bi ñu jëm. Xale yi nañ moytu ndox mi côté boobu. Beneen mooy tëli bi, accident bi gisaat naa ci. Waaw, mais ba accident bi mujj bi ma wax nii côté Saloum ba famille bi gaañu, maa ko njëkk a wax. Bi yoon mu ngi am diggante Dakar ak Thiès, Dakar ak Mbour.
Ci diggante bi dina amaat.
Fan yi di ngeen dégg accident bu amaat. Bu kenn taxaw nag ne moo wax, maa wax Ass Barhama. Diggante Thiès ak Dakar, diggante boobu, maanaam accident na fa am, décès na fa am. Diggante Dakar jëm nii. Beneen bi mooy nawet bi, na gaa yi bàyyi xel, dënn yi danañ bëri ñu rey dënn.
Dënn yi wàcc nii.
Waaw, nawet bi dënn yi bëri na nit ñi moytu di seelu ci garab.
Garab yeeg yooyu waaye.
Nañ ko moytu. Na nit ñi di bàyyi di dawal fas wala luy daw lu am moteur ci dënn. Waaw, loolu nañ ko moytu ndax dese yi dina am ci côté dënn yi daal dana bëri. Waxoon naa ko tamit, dinaa ko xat. Ndox dana bëri léegi léegi tey mu commencé bëriwaat. Ndox léegi mu bëriwaat parce que fu mu toll nii ñu ngi ci mois de août, ah. Le 15 août bii di ñëw, ndox dana sotteeku bu baax ci région Sénégal yëpp.
Yëpp.
Jàpp leen loolu.
Jàpp nañ ko.
Dina sotteeku ba ñëpp danañ doyal.
Jàpp nañ ko bu baax.
Beneen mooy maa ngi wax ne ci wàllu politique bi, gis naa ci ay mbir yoo xam ne mu ngi commencé di ñëw ci élection municipale yi di ñëw. Mooy nañ def attention ñu suudew doon benn. Parti société civile, gis naa ci kuy gën a àdduna.
Société civile bi.
Waaw, loolu gisaat naa ko, bu kenn waxaat. Waaw, mais du génn
Société civile bi ci weer bi wala ci at mi?
Maanaam ci avant élection municipale yi.
Waaw.
Gis naa kuy génn àdduna ci société civile. Loolu dana am, waaw, yal na Yàlla def jàmm. Beneen bi mooy maa ngi ñaan Yàlla réew mu nekk ci jàmm, Yàlla nañ Yàlla suturaal.
Showbiz bi nag, showbiz bi.
Yàlla nañ Yàlla, foofu laa mën a yem.
Waxal ci showbiz, ñun nit showbiz lañ, ñu waajal suñu bopp bu baax.
Yàlla nañ Yàlla may sutura ak Yàlla. Di ñaan Yàlla réew Sénégal Yàlla fi jàmm. Bëri nañu ma xam ku ma woo téléphone mu wax la yeneen ak yeneen.
Numéro yi, waaw, macha
Te macha Allah, Yàlla def na asbram lu mu gis rek lépp dañ ciy kër teg seen bët. Loolu Yàlla moo ma ko may. Te di ñaan Yàlla réew nekk Sénégal, ñaanuma Yàlla réew mi nit ñi di dese. Non, non, parce que man sénégalais la, ma soñoon Sénégal mooy gën ci réew yëpp. Mais lii may wax, bu fekkee tey mën nañ di génnee sarax, ku ma woo ma wax la sarax yoo war a génnee. Élection municipale yi ngay gis ci bëri, ñu ci bëri ci ay maire danañ wàcc.
Fi seen siège quoi.
Waaw, élection municipale yii di ñëw ci maire yi, ñu ci bëri nañ wàcc. Ñiy wàccee ëpp ñuy toog, ndax ñu toog nañ, mais ñi toog xam naa ku ma oo ma wax la ko. Élection présidentielle, surprise dana ci am. En 2024, waaw, surprise bu rëy dana ci am.
Surprise.
Ñoo xam ne xalaatuñu woon ne dinañ bokk, dinañ ñëw bokk.
Ñëw doon candidat.
Danañ doon candidat, te surprise dana am, te yuuxu dana jub fu ñu ko waxoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Mbokk yi, gis ngeen seen émission gëstu fii ci Dakar Live TV. Xam-xam la ñuy waxtaanee, waaye tamit waxtaanee actualité, xool ñi nga xam ne dañoo réer ñu gidd leen. Tey nag dañoo ñëwoon Thiès seet ci Cheikh Ass Barham, moom mi nga xam ne tey waxtaan nañ ak moom lu bëree bëri ci wàllu liggéeyam. Waaye gis ngeen tamit nu mu ñu dalalee, wan ñu loo xam ne tey si biirum corona bi, ku ko gis rek amaana corona du la dal wala bépp jàngoro du la dal. Profité leen ngeen xool ko bu baax, waaye numéro yaa ngi noonu. Képp ku soxla Cheikh Ass Barham, boo ko contacté dina la xoolal, waaye tamit dina la defal lépp loo xam ne bëgg nga ko. Su ko defee ngeen diisoo, waaye tamit di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, musal ñu ci ñenn ci sëriñ si nga xam ne ñooy yàq dëkk bi. Donte am na ñu baax, waaye ñu bon ñi ñu ngi bëgg a toj dëkk bi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, di leen ñaan dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.